Gox, defar sa gox. Adama Faye ñëw na defar sa gox, defar sa gox, defar sa gox. Gaynde bi ñëw na defar sa gox, defar sa gox. Doomu Aja Ummi, defar sa gox. Oh, yeah. Sénégal, yow lañu doon xaar, wóolu nañ la.
Mbokki askan wi, man Mohamed Seye, tête de liste département Dakar bu coalition Defar sa gox, maa ñëw ngir waxtaan ak yéen tey ci ñaari poñ. Benn bi mu di détention préventive, mandat de dépôt ak garde à vue. Beneen bi di ci code de la presse, pour xool naka la ñuy dimbalee suñu mbokk journalistes yi ba ñu alléger seen peine yi. Dëgg la, boobu ba léegi ñu ngi gis ci wàllum yoon jafe-jafe yi nit ñi di jànkonteel ci détention yi, moo xam mbokk yi ñu jàpp, kañ lañ leen di juger, kañ lañ leen di déglu, ñi ñuy jóg woo ci police, naka lañ leen di def ba tëj leen garde à vue 2 jours, moo xam def nañ, moo xam defuñ. Muy ay jafe-jafe yoo xam ne askan bi dañ koy jànkonteel, rawatina fii ma taxaw nii di Grand Yoff. Moo tax te tey ñun coalition Defar sa gox ñu taxaw ngir pour mun a delloo li nga xamante ne mandat de dépôt yi, jëlee ko ci loxo procureur, jox ko juge des libertés. Naam, ñu ngi koy wax boobu ba léegi, mais ba léegi gis nañ ne que mosuñu koo appliquer. Ñun nag taxaw nañ temm ngir boole ñu joxe seeni voix. Bu ñu duggee biir assemblée, dinañ ko def ba nga xamante ni loolu day doon réalité, dootul nekkati ay promesse wala espoir yoo xamante ni dañ koy dootuñu ko gis, mais dinañ ko gis ba faw. Jàpp nañ ne wax sa xalaat warul mën a tax ñuy jël di la priver sa liberté. Naam nag, wax sa xalaat boobu nag dina dem ba yàq ay nit, yàq seen, atteindre seen honneur, yàq seen dignité. Waaye nag gis nañ ne beneen moyen moo xam ne jàpp nañ ne tey bu ñu laaloon poche nit ki, nit ku nekk respecté nga sa poche boo nga xamante ne suñu ko laalee rek, yow di nga ko yëg ci ni mu gën a gaawee te di nga bàyyi li ngay def. Moo tax ñu jàpp ne peine yi nga xam ne moom la ñu def ci code de la presse, dañu ko war a dindi wàññ wala ñu wàññi côté peine yi, mu doon peine prison yi, ñu wàññi ko, gën a yokk fi nga xamante ni mooy aspect financier bi, di leen daan ay daan yoo xamante ne ci xaalis lañ koy def. Bu boobaa dina gën a mucc ayib, dina gën a baax pour askan wi, dina ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Mu doon ay décision yoo xamante ne waa Defar sa gox jël nañ ko ak président Adama Faye, te incha Allahu ñu ngi tàllal seen loxo, boo la ñu joxe seen voix, yooyu yëpp dinañ ko taxawal ci ni mu gën a gaawee. Wasalaam.
Defar sa gox, doomu Aja Ummi, defar sa gox.